Kàddu ci bëccëg ci teewaayu Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir, mu leeral ne bi ma ko waxee ne ko taalibey murit yi day dañuy laaj mbirum soxna soosu ak ci màggalu Tuubaa gi ak yëngu-yëngu yi mu daan def ak lan moo ci sa gis-gis. Mu wax ne moom amul benn gis-gis bu dul bu gis-gisu Sëriñ Muhammadul Muntaxa, li Sëriñ Muhammadul Muntaxa gisoon Sëriñ Tuubaa gi. Te kii seen jëwriñ mooy Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu, ndax moo fi nekkal Sëriñ Saalihu. Léegi nag bi nga xamee ne soxna si sëriñ bi digaloon na ko loolu, moom Aïda Diallo leeraloon ko ne ko na nga topp ci ginnaaw Saalihu Cuun, mbooloo mi yépp nekk benn. Moom li ñu ma leeral mooy ndigal yooyu ñu ko jox yépp bi jógee ci Sëriñ Muntaxa, jóge ci Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu. Sëriñ Saalihu Cuun moom ndigal lañ ko jox jëfe na ko te nangu na ko, nangu naa wéye ndigal, nangu naa sosi ci kër gi. Waaye kii di Aïda Diallo, ndigal li nga xam ne moom la ñu ko joxoon daaw ci ndigalul Sëriñ Muhammadul Muntaxa, ndigal loolee ba fii ñu toll tey yëguñ lum ca jëfe. Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu itam yëgul lenn lum ca jëfe. Kon nag dafay jaadu ñu leeral adduna bi yëpp, leeral fépp fu taaliba murid nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu xam lan mooy position kilifa diine yi jiite yoon wi ngànk ko. Loola mooy ki ñu mën a séqal yoon wi, mën a séq ak moom digal ak tere, mooy ki nangoo doon ab taalibe, nangoo jëfandikoo digle ak tere. Ñu di leen xamal ne nag kon ñoom ñaar ñoo séq kër Sëñ Béthio, te ndigal li mooy na Sëriñ Saalihu Cuun jiitu, njaboot gi topp ci, ñu ànd ñëw liggéeyal Sëriñ Touba. Loolu nag kon ñu xamal leen ne ndigal li ñu joxoon Aïda Diallo moom jëfewu ko. Kon Sëriñ Saalihu Cuun moom lañ yëg ne lañ ko digaloon mi ngi ci biir ndigal loolu. Ndigal nag saa yu génnee ci am murit dara desatu ci, ndax ko bokk ci yoon wi yaara la ci bàyyi, ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi. Kon nag képp koo xam koo mën a doon, muy nag ya muy dajale wala xaalis ba, mu wóor la ne li la Sëriñ Touba cërale ci boppam xeeb nga ko, wala nga xiif xiif buy tax nga dem di ko fa sàkku, na la wóor ne alal joo xam ne ji borom lu mu bari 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 wéewul ndigalul Sëriñ Touba. Bu képp koo xam ne nag xeeb nga li la sëriñ bi defal ba nga di ko yóotu, wala bu ñu la ko yëtee nga làq ci sa wanag, na la wóor ne foofee Sëriñ Touba jaar waroo nga ak moom ak jublu. Loolu na leer ci kanam ñépp. Kon nag lii bokk na ci li ñu bëggoon a tënk. Ñaareelu point bi mooy kër ga Sëriñ Béthio Thioune am ngaabu. Kër googa mënuñu ne màggalu Touba ay gan du fa dal, ndax kër yépp ba ci mbedd yi ay gan dañu fay dal. Waaye nañu xam ne tere nañ ko lépp lu xeetu ci yëngu ci ngaabu boobu, ndax mook Touba ñoo yem àtte ak li wër kër ga, wala ñu di fa baas, wala ñu dafa def yenn activité yoo xam ne jotoon nañ ko faa yëngal daaw. Ren ji interdit nañ leen ko ñu bañ ko faa def, ak bépp yëngu-yëngu ak benn manifestation bu ñu fa war a def tere nañ leen ko ci ndigalul kilifa yépp. Te it benn baas wala buy rassembler mbooloo tere nañ leen ko fa. Ku nekk ci biir këram nag loolu dañ koy jàppe ne gan gu doxoon ba yem ca kër ga war faa dugg seelu fa ab taw wala ngelaw, loolu lañ koy jàppe. Màggal gi soxlawuñ ci lu dul jàng alquran ak xasida, xasiiday Xaadimu Rasul yi nga xam ne dara génn ci Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la sëriñ bi dégle. Kon ñu gàttal kàddu yi di leen xamal ne ñi ngi ñaanal bokk yi am yéene ñëw yépp, suñ borom jàpp ndale tertoo gana leen leen ko, te lépp luñ ci jéego wala ñu yëngu ko ci Sëriñ Tuubaa nangu ko. Ñi ngi leen di baal wax ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Fall Fall Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf. Amin amin Fall, amin Fall, amin Fall, amin Fall.
Waaye yëgoo ci.
Des Mourides ak kilifa yi nga xam ne yëpp rek ñu ngi liggéey ci ndigalu sëriñ bi, ci dogal yi nga xam ne jël nañu ko jëm ci li nga xam ne moo di Soxna Aïda Diallo mu Sëriñ Béthio Thioune, nga xam ne dafa doon màggal sax ci Ngaabu. Ñu xam ne nag kon loolu du ko mën a def ni mu ko doon defee. Kon daal loolu mooy li nga xam ne dogal bi nga xam ne jël nañu ko. Soxna Aïda Diallo daal kon moom tere nañu ko mu amal yëngu-yëngu màggalam comme ni mu ko daan amalee ci dëkk sell bi nga xam ne moo di Ngaabu, te ñu jàppe ko comme Touba, ndax nag tamit comme ni mu ko waxee, dafa bokk ci Touba, dafa bokk ci Touba. Kon daal lépp lu ñuy bañ Touba tamit dañ ko fay bañ. Kon duñ ko nangu benn yoon muy amal li nga xam ne moo di yëngu-yëngu bi ci dëkk boobu di Ngaabu. Kon daal loolu bokk na ci kàddu yi nga xam ne Serigne Modou Lo Ngabou taskatu xabaar yi tey fii ci Touba Darou Manane, ci siège u Safinatul Aman bi nga xam ne ñu ngi ko doon ubbi rek ci bëkk démb. Sëriñ bi kon andi kàddu yooyu ngeen gis ko noonu. Sëriñ bi kon def na déclaration boobu ba génn, mu ngi noonu ci buntu bi. Taalibe ñu nekk foofu. Kon daal ñu déggee ko noonu te jàppe ko noonu. Kon daal décidé nañu ko Soxna Aïda Diallo du mën a amalati yëngu-yëngu màggal comme ni mu ko doon defee ci dëkk bu sell bi di Ngaabu. Kon ñu xamee ko noonu. Timis TV, Timis def rek ci fii dañ jël kàddu yi sëriñ bi, Sëriñ Modou Lo Ngabou. Kon point de presse bi ndam gàtt na, waaye nag li ñu ci war a wax yëpp wax na ko. Wax na ne tamit jokkoo nañu ak ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Serigne Saliou, nga xam ne moom la wax ne moom mooy buntam ci Serigne Touba, ndax moo doon buntu, moo doon xalifab Serigne Saliou. Serigne Saliou moomu moom la Serigne Béthio àndaloon. Te it lu mu am tey mën nañu wax ne Serigne Saliou moo ko ci moom la ko amee. Kon wax na ne déggoo nañu ci ak Serigne Cheikh Serigne Saliou. Li mu waxee mooy lépp loo xam ne nii rek moom amul taxawaay, amul lu muy bëgg lu dul rek li nga xam ne moom la xalif général des mourides bëgg, li nga xam ne moo nekk di jublu. Mooy bëgg-bëggam, loolu rek mooy jubluwaayam, loolu rek mooy yitteem. Kon leneen lu dul loolu nekkul. Kon daal moom loolu lañ ko jàppee. Kon wax na ci it li nga xam ne mooy ndigal yi nga xam ne sëriñ bi, Sëriñ Mountakha, joxoon na ko ko te sàmmonte wut ak loolu. Waaye Sëriñ Seex it ci waxi Sëriñ Modou Lo joxoon na ko Soxna Aïda, te moom it taxul mu dëppoo ak loolu nga xam ne moo doon moom lañ ko digaloon. Muy loo xam ne nii kon mu ngi noonu, ndax nag xam ngeen ne tey xëy nañu rek ci ëttu taskaayu xabaar yi jotoon a dégg que ne am na ñuy dox ak des réunion ngir rek mën ko xeeñ loolu nga xam ne moo di màggal googu. Kon mbir moom leer bu màggalam dootu ko mën a def ci Touba la ko doon def ginnaaw Serigne Béthio, dootu ko mën a tee amal. Loolu daal mooy xibaar Lo Ngabou andi nañu ko tey fii ci siège su Safinatul Aman. Timis TV di leen ñaanal jàmm te di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di sàkku rek Yàlla suñu borom may ñu ñu àgg ci màggal geeg jàmm. Wàccee.